Am naa ci résultat, ndax li ñu def tey, buñ ko teeloon def, du ñu yegg si fii. Ndax diggante démb ci guddi à Thiès ak tey à Saint-Louis, lu mat 70 samba boy yu àndoon ak ñooñu teg nañ leen loxo. Ba tey ñi ngi ci yoonu, ñi ngi ci loxo yoon. Man loolu laa demandé woon, loolu laa demandé woon. Man merci beaucoup. Man loolu rek laa demandé depuis le début, loolu laa demandé depuis 6 mois. Damay wax mu leer, 6 weer a ngi nii ma wax ko kilifa gi ma yilif ci état, ne ko réew mi am na loo xam ne buñ ko géré wul ci réew mi, fi muy mujjee du baax. Mooy ku xëy takk sa rajo wala nga dem ca télé, ku la neex nga saaga, ku la neex nga xas, doo xool ni kii bàyyi jàmbur la, kii jëkkëru jàmbur la, kii am na njaboot boo xam ne tey bu ñu jógoon sa kaw bu baax. Loolu, c'est de la responsabilité de l'État de mettre un terme à cette anarchie. Man buñ ma ko bàyyiloon, jeex na bu yàgg. Waaye nag dama am kilifa ci état, ma interpellé ko une fois encore. Gis nga, réew boo demee ba say noon sax naan yaa baax, xoolaatal sa bopp, parce que réew du doxee noonu. Il faut que les valeurs yi ñu amoon ci réew mi, mooy nit ñi ñu sàmm seen alal, sàmm seen der, sàmm seen yaram, te loolu état moo ko war a def, te ki ci jiitu mooy justice. Il faut que loolu dellu ci réew mi. Bu amul, nit ñi dinañu régler seen bopp. Ñaareel bi may wax, muy bu am solo, mooy la violence physique. Lu ñuy anticiper la, doo xaar ba ñu gaañ nit ñi, parce que dafa mel ni réew mi dañu dem ba deretu Pastef, gars yi dañ koo def lu ordinaire. Deretu Pastef, balaa may dee, les soi-disant neutres là, nga xam ne duñu dudul ay naafeq, doo gis ñu dal ci Pastef ba ñu wax naan woy Sonko li mu wax, Sonko li mu wax. Mais est-ce que gis ngeen vidéo, gis ngeen ni ñu gaañee nii réew mi daal? Pastef moom, ku fu waay jóg mun na dal. Réew mi, c'est-à-dire Pastef, depuis 2016 bi ñu may dàq administration ba léegi, Pastef moom, gars yi jàpp nañ ni ñun ñooy les souffre-douleurs de ce pays. Nit fu mu jógee saaga, nit fu mu jógee dóor, nit fu mu jógee gaañ, ñu naan waaw, non, non à la violence. Et puis li gën a garaaw ci hypocrisie mooy bëgg a renvoyer les gens dos à dos. Man nee naa leen, nekkuma fi pour seet lu neex ma Samba wala ma Demba. Li am solo mooy dëgg bi, te fu ñu mën a nekk, dëgg bu jotee dañ ko wax nit ñi. Donc cette violence physique dootuñu ko permettre. Bii mooy dernier avertissement. Comme lañ ca bëggoon am nañ ko, te gëm naa ni ñoom ñooñu nekk ci bureau yi, bis ni ki tey dinañ jël seen matuwaay ba lii dootul am. Gëm naa ko. La may ñaan ñépp, parce que ñun ñooy jàmm ci boppam. Pastef mooy parti jàmm. Pastef mooy parti boo xam ne wóolu na discours am, wóolu na programme am, wóolu na gis-gisam, wóolu na digganteem ak peuple sénégalais. Kon ñun, on n'a aucun intérêt dans la violence. Moo tax ma ne leen li ma waxoon démb, dama waxoon ni d'ici 24 heures, bu ñu deful li ñu war a def pour ñi def ñaawteef yi ñu teg leen loxo, dinañ jël suñu responsabilité. Comme def nañ ko nag, la may ñaax ñëpp mooy Yéene waat campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm. Loolu mooy Pastef. Pastef du tooñ, Pastef du tooñ. Pastef dañ koy tooñ mu defal. À partir de maintenant, li ma bëgg ci kenn ku ne ci yéen mooy 4 fan moo des ci campagne bi. Nañu nekkee woon ak nañu commencé woon ba Sénégal yëpp xam ni campagne bi, c'est à sens unique. Benn mouvement moo fi nekk, benn liste moo fi nekk, benn parti moo fi nekk. Nañu wéyale noonu, yeggali campagne bi en beauté. Muy benn. Ñaareel bi, bu leen songu kenn. La ñu war a def, ñoom dinañ ko def. Kuy bañ dégg Ousmane Sonko ci réew mi, da ngay dagg paas wala nga jël gaal yi. Bul dem Europe, bul dem Amérique, bul dem Asie, da ngay dem Papouasie Nouvelle-Guinée. Peut-être boo fa demee doo fekk Sénégalais bu la naan Sonko. Ñun daan nañu ñun. Xam ngeen, ñun dañoo commencé ci opposition, yoruñu woon dara, kenn xamuñu. Dañ daan nekk di def dox ci mbedd mi, def suñuy caravane, nit ñi taxaw naan ñu fii Macky Sall moo fi ne. Ñu muñee ko Yàlla, dóoruñu kenn, saagawuñu kenn, mais continuer liggéey bi ci tey ak dal ba Yàlla andi ñu fii. Loolu ak politique ñoo ànd. Ku bëgg loolu ak bëgg am loolu nag, da ngay def lu tax askan wi jox la gëdd boo xam ne foo romb ñu tudd sa tur. Mais loolu aayul. Ba tax nag ñaar yi laay tëjee. Benn mooy lépp lu ma waxoon ni nañ ko dem régler, dama bëgg ngeen désactiver ko. Bu leen provoquer, bu leen saaga, bu leen dóore, bu leen xaste. Dem leen ngeen continuer présenter le programme de Pastef. Mais ñaareel bi, donte jàpp nañ ni état dina def li mu war a def, mais nañu continuer être vigilant. Ñee ñu teg loxo à Saint-Louis, ñun ñëpp nañu teg suñu bët xool fan lay mujje. May fàttali tout l'appareil judiciaire que en période électorale, la justice n'est pas en congé. Tey même soo déposé plainte, man mii en tant que premier ministre, pourtant yoon daf ma war a protéger parce que institution laa ci réew mi. Est-ce que bi Sénégal di Sénégal ba léegi mus ngeen dégg premier ministre bu ñuy saagee niñ may saagee? Et l'institution judiciaire ne réagit pas. Mais même soo man déposé naa plainte, mais ba léegi pour ñu dem jëli ñi nga xam ne ñoo def mu ne fang vidéo yi nekk fi sax defuñu ko. Moo tax ma ne leen nañu désactiver lépp, mais qu'on reste vigilant di xool naka la ñuy traiter dossiers yi, parce que jàpp ñu def ñaawteef yu mel noonu. Tey Pastef Saint-Louis déposé na plainte pour tentative d'assassinat, pour coups et blessures volontaires, pour destruction de biens ak pour yeneen ak yeneen. Nañu xool ndax dinañ ko nëpp nëppal ba nga xëy rek ñu ne yolleeku nañ bàyyi gars yi, parce que toute l'énergie que cette même justice avait déployée il y a quelques mois contre les gens de Pastef, su ko deful dara sax ñu créé le dossier, tëj la, def seeni complot lu ne. Nous, on leur demande pas ça. Tout ce qu'on leur demande, c'est que la loi soit appliquée. Bu dee waa Pastef ñoo def lu ñu dul def, wax naa leen ko keroog ci meeting ba, ñu jàpp leen, teg leen loi. Mais bu dee keneen moo ko def tam, mais nañ leen appliquer la loi dans toute sa rigueur. Loolu la ñu bëgg ci réew mi, noonu la ñuy soppee réew. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di wax ñëpp ni dégg naa yóbbante yi, ay kilifa diine woote nañu.